Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safo di seetaan Buzz M TV. Xibaar yi nga xam ne nag ñu ngi leen koy toppal fële sa Conseil constitutionnel. Tey jii nag ñu waroon a saytu 20 si ay candidat, comme ni ñu leen ko waxe woon sànq rek. Moom mi di Pape Djibril Fall nag, gannaaw ba nga xamee ne nag daal di nay manqué ay parrainage, moom Pape Djibril Fall ma ngay tàllal loxo nag ndaw ñi ak jigéen ñi, di leen wax que ne nag instant bi ñoom rek la, si ñoom rek la am yaakaar ñu daal di koy mottali la 13 parrainage yi nga xam ne nag 13 000 parrainage yi nga xam ne war naka mën a mottali. Moom mii di Pape Djibril Fall muy wax que ne nag moom xam na bu baax que ne nag askanu Sénégal, surtout ndaw ñi, moom képp nag moom lañu am yaakaar nag ngir mu mottali seen yaakaar googee nag. Il faut nag ñu daal di dem daal di koy mottalil 13 673 parrain yooyu nga xam ne nag jotaguñ ko parrainer. Moom nag mu ngi am 30 558 si ay parrainage. Moom mi di Pape Djibril Fall ma ngay wax que ne nag depuis bi nga xamee ne nag daal dinay wax ne nag dina bokk si candidat yi depuis le 6 mai, ginnaaw ba mu ko waxee ba léegi nag ñëpp dañoo jóg rek ngir jàppale ko. Muy sant bu baax a baax nag jéego yu ak jéego yu dëgër yi nga xam ne nag askanu Sénégal daal di nañ koy def ngir nag daal di koy boole si yile élection. Di sant bu baax diaspora bi. Muy wax que ne nag commission vérification des parrainages, comme ni ñu ko saytoo nag, daal di wax que ne nag moom mi daal di nay am na lu toll si 30 558 parrain, manqué le nag 13 673 parrain. Moom nii di Pape Djibril Fall ma ngay wax tamit ne kuréel bi saytu nag ANSD, kuréel bi nga xam ne nag mooy saytu nag ñi nga xam ne ñoo nekk si réew mu Sénégal. Moom Pape Djibril Fall di wax que ne nag tàllal na sama loxo ndaw ñi ak jigéen ñi, comme ni moo ko waxee. Moom Pape Djibril Fall sax ma ngay wax que ne nag kuréel bi nga xam ne nag day saytu nag askanu Sénégal ni nga xam ne daal dinañ koy toll. Mu ne lim bi nag boo xoolee ndaw ñi ñoo si ëpp, ñi ña ngi am 19 ans ba 35 ans. Moom nag Pape Djibril Fall mu jàpp que ne nag ndaw ñooñee nag seen yaakaar warul a tas, te moom mi nag waru ko mën a tas, ndax kat nag moom la ñuy xaar te moom la ñu am yaakaar. Leneen li nga xam ne daal dinay tukkee fële sa Conseil constitutionnel nag, candidat bi nga xam ne nag moo di Boun Abdallah Dionne nag daa dinay validé. Moom nag am na 36 414 yoo xam ne daal pare na ko noonu ko. Manqué la na nag 8000 parrainage, waaye nag teewuloo moom mii di Boun Abdallah Dionne dafay daal di jàll. Kon nag moom dina mën a bokk si yile élection. Keneen ki nga xam ne nag amut naa tàppale nag ne moom dafay jàll moo di Karim Wade. Moom it nag daa dinay matal parrainage am fële sa commission.